Simile, est-ce que tabaski ren bi ndax dana neex? Looloo jar a laaj. Termine yéene kaay ne en tout cas lu mooy 2 weer, waaw, moo dox suñu diggante tabaski boobee. Lu tolloo 20,002 yu toftal nag 992 ci ay jur yoo xam ne day danoo dee. Allahu akbar, 22 992 têtes de bétail. Ma ne lu ñu toll kol moo dee ci wàllum jur gi laa la wax. C'est la catastrophe, maa la ko wax. Te nag gis nga boo sàgg ne day Yàlla bu mu feeñ ci tabaski bi léegi. Allahu akbar, allahu akbar. En tout cas loo ca mën di jël daal, waaw, ma ne la bëri na kon ay gox yoo xam ne ci biir Sénégal gi le musiba mbaa ba ko mbébi kon moo fa wàcc, rawatina nag diwaanu Kaffrine ge nga xam ne taw yi nga xam ne nag maanaam moo wàcc kon ci semaine bee ñu génn day def na fa nag maanaam ay giraawaali. Dama ne jëlal ranz bu dolli bële rek, lu tolloog 6,254, waaw, ci ay jur yoo xam ne day danoo dee. Bokk na ci nag 128 kon ci ay nag yu jigéen. La ilaha illallah. Taw baa leen faat mbulagee lu jege 400 ci ay xar dee nañ fa, 300 xar ñoo dee ci réali gee. Waaye bul fàtte tamit commune bu Bargéej ji, waaw, ma ne lu ëpp kon 300 ci ay xar ñoo fa dee. Même bu dee sax ministre bi ci boppam laa lay wax nii, xoolal, dafa xawoon na soofantal affaire bi, xaw koo xeeb. Waaw, président de la république day moom loolu dalu ko de, ndax moo demal boppam nag maanaam ba ci diwaanu Koungheul ge ngir xooli kon situation ba. Situation ba doy na waar. Laa fee Macky Sall day ñi nga xam ne ñoom ñoo fa lorule day, waaw, fatal na leen nag maanaam lanu yàqule, remboursé, compal na leen de. Le Soleil yéene kaay ne dëgg la, ndaxte président Macky Sall day, waaw, lu tolloo 1 milliard, la ilaha illallah, la daal di jëbal nag ñi nga xam ne kon maanaam ñooy sàmmkat yi nga xam ne ñoo fa lorule. Vox Populi ne ma ne la bilan bi day ci biir réew mi yëpp, waaw, talaata ji nu génn ko ndaw bi la mu def ëpp na 22 992 ci ay xar ñoo dee. Mbutut gi jur gu sew geeg yooyu nag 23 300, nag jeeg ñoomin seen nag 521 lépp dee. Waaye Macky Sall day, waaw, daal dina yëkkati lu tolloo 1 milliard daal di leen koy jëbal. Nii la ñu ko séddalee: bopp xar bu dee bu ne 5000 la, nag 10,000, fas 10,000, mbaam 10,000. Waaye département yi nga xam ne ñoo ci gën a lorule day mooy diwaanu Linguère département ak Matam ak Kanel ak Ranérou ak Podor ñoo ci gën a lorule. Ami ko leba day lor nañu ko. Libération yi ne kaay ne faat bi nga xam ne nag maanaam faat nañ ko ne le day, waaw, la ko indi daal ndekete ay lingom la, ay doomi lingom, maa la ko wax, parce que ki nga xam ne nag moo ko faat day moo nettali mbir mi, Momadou Sori Baldé. Nee na Ami Collé daa dugg si biir tool bi, ma ne ko bàyyi lingom yi, mu ne ma gardien bi ci boppam kon moo ma jox ndigal ma yëkkati piki bu dóor ko mu wàcc te suuf laa ko fekk jekkali ko. Allahu akbar. Gannaaw ga laa ko jël kon diri ko gas suul. La ilaha illallah. Nii lañu ko reyee. Politicien yaa ngay reyante de. L'Observateur ne defante nag jàkkaarloo ak président Macky Sall day, waaw, ma ne la opposition bi mi ngi def ab plan boo xam ne day dañu ko tëju di ko waxtaanee de wii ko loola de. Ma ne ab réunion secrète boo xam ne day ca makaanu bokk gis-gis bu Papa Diop, waaw, fa lañ ko doon defee ngir defanteeg président Macky Sall laa la wax. Muy waa PDS, Karimiste yi, Ousmane Sonko ak ñeneen ak ñeneen day, ñoom ñëpp fas yéene nañoo taxaw jàkkaarloo kii jiite tey réew mi laa la wax. Mamadou Diop Decroix ne waaw, nguur gi la lu fi xew ñooma jàmmaarloo affrontement bi. Ma ne la nguur gi ci boppam kon ñoo ci woo opposition bi laa la wax. Ah, Decroix ne waaw, ma Diop Diop ci tribune yéene kaay ne Macky Sall day laa bëgg a dénk leen na ko xam Khalifa Sall day nekk candidat ci élection présidentielle yi, neex na xarit laa la wax, par force. Ma Diop ni waaw, ñun li ñu intéressé mooy Khalifa Sall génn ci kaso bi, waaye nekkul ay 35 millions yii, loolu du dara. Looloo tax na ñu fas yéene altine bi ni ñëw day 9 fan ci weeru juillet, waaw, na mobilisation bi rëy ca tribunal ba ngir sàkku Khalifa Sall ci boppam kon génn ci kaso bi laa la wax, parce que Khalifa Sall nag bu nekkee ci kaso bi la Macky Sall la bëgg-bëggu Macky la. Tribune yéene kaay ne Karim Wade mi nga xam ne génnee nañ ko ci liste électorale yi day, waaw, Karimiste yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Guédiawaye ge, waaw, nee nañu président Macky Sall day déclaré nañu guerre, waaye billaay dina ko am, wallahi woon na naar ca naanum soow dina am guerre bi, parce que Macky Sall ab dictateur la. Allahu akbar, wax day rafet waay. Ma ne ñoo ko wax ñun karimiste, Macky Sall bëggul ab adversaire ku jàkkaarloog mu waa lii luy ndeyam nag. Khalifa Sall ci kaso bi, Karim Wade gàddaay loo ko par force, Macky Sall bëgg a tànnal boppam ñi mu war a dajal ci élection présidentielle yi. Waa lii mooy lan? Loolu du jàll laa la wax. Karimiste yi yemuñ ca, parce que nee nañ Macky Sall de bu delluwul ginnaaw na ci lii mu def Karim Wade nii, rakam ji de Alioune Sall dootul am jàmm fii ci Guédiawaye laa la wax, mu ko ci këru àdduna dundam ci jàmm moom ci Guédiawaye jeex na. Te li gën a dee mooy Alioune Sall lañ dul mayeti muy dugg sax léegi biir Guédiawaye. Yéene kaay gi ne wax rek daal, xam naa ne wax daal mën nañu ko ñii ubbil enquête. Yéene kaay nañu seen xeex bi ci boppam, waaw, wallaay daa saful mondial, daa am fu ñëm de, dañoo am ay limites. Waa kër Ablaye Wade yi, ma ne la xoolal ma waa PDS ñoo fi doon wax ne Karim Wade mi la kenn du ko teg loxo, te Karim Wade teg nañu ko loxo, ate ko teg ko ci kaso bi lu tolloo 6 atu Yàlla. Allahu akbar. Ñu ne deeni waay waa PDS yi ñoo doon wax ne Karim Wade dina ñib si réew mi laata élection député, te boobee ba léegi ni la France daal di xiddeen, Karim n'est jamais venu, musul ñëw. Léegi nag waa kër Abdoulaye Wade yi nee nañ Karim Wade bu bokkulee ci élection yi, élection présidentielle du am ci biir réew mi. Wax rek, wax rek. Yéene kaay gi ne waaye est-ce que sax ñoom waa PDS amati nañu kattan gi, les moyens? Parce que seetlu gi lenn la de, 2012 ba léegi ni le li ñuy wax ci coow Karim Wade gi yëpp dara amu ci, kenn suivre leen, toppuñu leen sax. Yéene kaay gi ne Karim Wade jóge fi ne dem ca bitim réew ke, waaw, moo yàq lépp, gàddaayam gi, exil bi moo yàq lépp. Réew mi quotidien ne gis nga waa PDS ak Taxawu Sénégal, waaw, mën na ñoo bokk ate tëlee nañu, cuune nañu. Bu yeboo nag opposition bi waajal seen bopp de, parce que tribune yéene kaay nee na gis nga Macky Sall moom président, Arona Dia ak Marème Faye Sall day, waaw, ña ngay préparé nag wàcc kon sur le terrain. La ilaha illallah. Daw boroomi doole ngir waajal élection présidentielle yi la de, maa la ko wax. Journal bi ne Harouna Dia dey complice su président bi la. Vox Populi ne financement wu seconde phase parc industriel bu Diamniadio, waaw, ministre Moustapha Diop day daal dinay xam le ne mbir ma kon bouclé nañu ko de le 21 juillet bi, te koppar gi day toll na ci 60 ci ay milliards. La ilaha illallah. Ministre Moustapha Diop yemu ca, ndaxte nee na waxtaan nañu ak chinois yi lé, accord de principe ba am na. Président Macky Sall kay mooy xaar président bu Chine. Moustapha Diop ci L'Observateur ne lu tolloo 25,000 ci ay nit danañ am liggéey ca parc industriel bu Diamniadio boobee. Libération yéene kaay ne classement entreprise africaine yi day, waaw, yi gën a dox, ah, Sénélec bokk na ca. Yéene kaay Cheikh Mbacke gis bi ne société bi di Sénélec te moo Amadou Matar Cissé jiite ko day, waaw, ak lu waaye mën a wax, Sénélec temps yi tane na de, tane na de. Classement boobee Sonatel bokk na ca ak SAR di société africaine de raffinage. La ko si yéene kaay ne wàllum céréale gi ci réew mi day ak ni ñu koy jëfandikoo, waaw, ceeb jël bee sénégalais ni ñuy lekkee ceeb ëpp na, bu ñu sukkandikoo ci ab étude bu jógee nag ci initiative prospective agricole et rurale, IPAR. Alaaji, bu ceeb bi jëlul pee, kan mooy jël pee? Ceeb rek ak bëri bay reni Fatiha. Alaaji, boo paree mën a la tëjal.